Asalaamaaleykum mbokki internet yi, waaw, waa Fekh TV ñoo fi ñëwoon tey, ñëw fii si HLM Paris si journée de circoncision bi jàppal ma jàpp ak Serigne Medoune Seye borom Tawfekh, ki nga xam ne à chaque fois mu ngi au service de la population. Ci fàttali nag, dimanche bi passé xarafal nañ fi 125 xale. Dimanche bi tamit ñu war a xarafal 125 xale yoo xam ne ni kenn du fay dara, lépp moo ko jënd, garab yeeg lépp. Mu nekk initiative bu rafet. Mu bëggoon nag tey ngeen topp ñu, ñun waa Fekh TV, ñu dugg ci biir war leen li fi xew.
Initiative bu rafet la de, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy rafetlu ñun parents yëpp, ndax ku ci nekk tey xëy na boo demoon ci yeneen hôpital yi di nga fay. Waaw, kon nag dañ koy rafetlu, ndax man maa ngi fi doogu ñëw, maa ngi fi doog andi samay doom, ndax dégg naa chaque année day am. Kon ñu ngi koy sant, di ko jaajëfal bu baax a baax. Amuñu fayam, ñun parents yi amuñu fayam. Ñu ngi koy remercier bu baax, di remercier ñi fi nekk ñëpp, ñu nekk ci biir dispensaire bi, nekk tam ay nit ñu baax ñu fi nekk, amuñu seen fay daal.
Lu dul daal di ci kontaan. Maa ngi doon waaj jël xale yi, woo seen mag bu nekk Fuuta pour mu jël si leen ñu dem jongu ji Fuuta. Yàlla def daal boo moo xëy daal wàcc, sama jabar mu ne ma am na ñu fiy ñëw di bindu ay xale pour ñu jongu si. Léegi wax dëgg Yàlla maa ngi koy rafetlu daal. Bon, lu rafet la te lii daal wax dëgg Yàlla da ngeen ñuy jàppale, ñun ñuy borom njaboot ñeen ñuy jàppale, parce que lii mu ngi woon ci sama xel. Chaque jour may waaj, weer bu nekk ma ne weer bi weer bi, ba Yàlla def daal boo ngeen ñëw daal seet si ñu, boo defal ñu xeewal bu mel ni. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Yow tey lan ngay ñaax ñi nga xam ne ni tey am nañ moyen bi war a mën a jàppale xale yi, def leneen loo xam ne social la?
ñëpp Ñëpp daal bu ñëpp Ñëpp daal bu ñu doon def comme ni ngeen di def rek, dëkk bi dana jëm kanam.
jàppale nañ te defuñu ko.
Nañu jàppalante, nit ku nekk fi nga féete jàpp ci quoi. Ñëpp bokkuñu yem. Man maa ngi nii, boo dégg nga, maa ngi doon waajal di affaire yu demee noonu, ba Yàlla def ngeen ñëw jëndal ñu yére, defal ñu lépp. Ah, wax dëgg Yàlla, jël seen ay crédit di woote, ñëw leen di def leen nii, def leen nan. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy rafetlu daal. Lu rafet la, lu rafet la vraiment. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Yàlla na leen Yàlla jàppale. Ñu ngi leen di ñaanal ñëpp tamit nañ def comme ni ngeen di def. Waaw, parce que ñii wax dëgg Yàlla Fuuta laa leen damaa woon seen mag bu jigéen nañ ñëw jël si ñu dem jong ji Fuuta, xoolal mu transport ba affaire yi demee noonu. Parce que boo man saa yu ma yeewoo damay xëy, gis nga damaa ñëw sax ba bàyyi soxna si mu dem liggéey, kii toppatoo kër gi, ma ñëw jàpp kii sama ñaari doom yi. Waaw, vraiment ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Lu rafet la, wax dëgg Yàlla, loo xamante ne nii lu rafet la, jàppale nañu ñu bari. Waaw, parce que suñ koy xatee ci am na parents yoo xam ne sama genre gi xalaatuguma woon ni kii sax war naa xaraf heure bii. Biñ ma ko waxee rek damaa da gaaw ma ñëw bind si. Sama goro bi sax moo ne ma fii ñi ngi bind ak kii, ma ne ko kiyal ma, bindal ma gaaw, parce que man xalaatuma woon sax sama doom heure bi war naa mën a xaraf, xalaatuguma ko woon. Léegi xalaat bu rafet la, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ko, moo xam lu mu ci jublu, Yàlla na ko Yàlla yokk, ndax xale moom lu ci waay def lu nekk rek Yàlla dina la ko fay. Waaw, xale moomin la, xale xamul, xale bu xamul dara loo ci def rek. Waxuma la ñun parents yi dimbali gi ñu dimbali, ndax fere biñ ci waroon a def mu teggil ñu ko, loolu lépp daal Yàlla na ko Yàlla fay daal. Waaw, lu rafet la, lu rafet la, wax dëgg Yàlla.
Léegi yow ñu lay laaj tey ñi nga xam ne nii am nañ moyen bi comme Serigne Medoune Seye waroon ko def te defuñ ko, yow tey loo leen di ñaax?
Ah waa, ñu xool ci moom rek, ñu xool ci moom, parce que fii bari na fi ñoo xamante ne nii Yàlla may na leen macha Allah, te amuñu xalaat bi, te amuñu xalaat bi, ndax lu rafet daal du doon loo xamante lu wees la. Foo gisee ni sa morom war naa def na lii lu rafet la, war nga cee jàngatee. Mais nit ñi nag yemuñu, nit mën naa yor lu dul jeex, ah, te amu ci loo xamante ne ni maanaam xalaat bu rafet la. Nit yor as tuut am ci xalaat bu rafet, yéene ci ñëpp. Waaw, yéene la rek, yéene la rek. Waaw, moom nag yéene bi mu am nii, yéene ko maanaam waxuñu sax Géejawaay gi yëpp, mais àdduna bi yëpp.
Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale, parce que kuy def lu baax moom maanaam doo dellu ginnaaw, ca kanam rek nga jëm ci kàttanu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fay.
Mbokki internet yi ñoo ko déggandoo. Kon suñu jàppee ci ñi nga xam ne ni interviewé la, ñoom ñëpp rafetlu nañ journée bi nga xam ne Serigne Medoune Seye borom tawfeex def na ko fi. Waaw, te ñoo ngi ñaax ñeneen ñi nga xam ne ñi ay bonne volonté lañ, ñi nga xam ne ni am nañ moyen pour def lii, ñu def social bu mel nii bi nga xam ne ni moom la Serigne Medoune Seye di def.
Sant Yàlla rek, te mu ñëwee fañ ko soxlaa, ndax ñëpp ñu ay jaboot la ñu yoree xale, te dëkk bi ku ne xam na nu méttee. Sëriñ bi bu ñëwee am bii xalaat mu am ko def ko ci ñun ñii la ko defal, ndax ñun ñooy bàjjen yi dugg ci kër yi, xam nit ñi, xam xale yeeg njaboot gi, te loolu ñu rek loolu rek ñu tax a jóg. Waaw, kon ba di ko ci gërëm, di ko ci sant. Lu ma ren déwénee Yàlla man lu ko ëpp, Yàlla jàppale ko ci. Sant nañ ñëpp daal.
Li ñu bëggoon xam, garab yi ngeen di distribuer, moom moo ko jënd wala?
Waaw, moo jënd garab yi. Xale buñ ko kiiyee rek moo jënd garab yi, ñu defal ko ni mu waree. Garab yaa ngi nii, xale bu ñu defaral fee ci biir rek, boo ñëwee ñu jox la, defaral la ak wax na noo koy defee ak bés bi nga war a dellusiwaat ñu fajaat la, seetaat la ko. Waaw.
Kon maman, su ma déggee li nga waxee mooy Serigne Medoune Seye daal lépp da ko def gratuitement.
Gratuitement la ko def.
Da ko maye.
Da koo def gratuitement. Lépp ngi fi, xale bu ñëw jox la sa ndékki, jox la sa lépp, ñu lekk, ñu ngi lekk, ñu ngi naan.
Booy, ça va, na nga def?
Maa ngi.
Noo tudd?
Ba Almaga Dia.
Yow da ngaa ñëwoon fii pour def lan?
Jong.
Métti na?
Déedéet.
Yow daa mel ne booy yow jàmbaar nga de, jooyoo. Ah, affaire bi tey jii jongal bi nga jongal neex na la?
Waaw.
Ah, koo fi àndal tey?
Tawfeex.
Ah?
Tawfeex.
Serigne Medoune Seye borom tawfeex, loo koy wax, loo koy ñaanal?
Yàlla na fi yàgg te wér.
Maa ngi leen di nuyu waa Fekh TV, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di profité si journée tey bi nga xamante ne ni li sëñ Medoune Seye moo fi def. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko sant tamit. Sant nañ ko bu wér a wér di waa HLM Paris. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, kontaan nañ si li mu def li si ñun, ndax daf ñoo dimbali bu baax nag. Waaw, jàpp na si bu baax, ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram. Adduna moom dimbalante rek la. Ñi nga xamante ne nii dañoo mel ni comme Yàlla dénk leen yenn kii yi, dañoo war a xool si ñi nga xamante ne nii tamit seen loxo jotu seen ginnaaw, ñu jàppale leen. Mais ñoom waruñoo toog rek di jaay kii daal. Waaw, dañ ñoom daal lañ def comme sëñ Medoune rek lu muy def. Waaw, nañ ko def, buñ ko defee rek kon ñu bëri dina wàññeeku suñu société bi. Waaw, loolu daal laa amoon si lu mu doon.
Daal yéen gisee li ngeen wax, kontaan ngeen?
Kontaan bu baax bu baax, di koy sant bu baax, di ko Yàlla gudd fan ak wér gu yaram. Lu mun lépp lu mun ren rek Yàlla ko mënaal lu ko ëpp, di koy ñaanal bu baax.
Ah, Medoune Seye, wax dëgg Yàlla yàgg na def lu rafet. Toujours mu ngi continuer ci chemin bu rafet toujours, ndax lii moo mujj ci lu muy def. Am na yu bari yi may dégg yoo xam ne damay dégg, am na yu ma gis, ndax la plupart am na maire bu ñu dëkkaloon fii, moom moo ko jëlee ci taabalam muy jaay orange, yóbbu ko këram dëkkal ko. Xam nga loolu lu rafet la, mais li gën loolu, xam nga li moom ay presque ay junni nit la. Loolu boo doon fay 7000 francs par kii, yow xam nga loolu xaalis bu bare la. Waaye dafay def ngir Yàlla te Yàlla tax, amul kenn koo xam ne jox na ko dara lu dul xalaatam bu rafet ak wax waslu ci alalam loo xam ne lu kii Yàlla, lu Yàlla bëgg la ak li jullit ñi bëgg, li ñi ñàkk doole tamit ñu ngi ciy suturlu, ndax ñu bari dañoo téele woon pour jongal seen doom yi sax munuñ ko woon, mais Yàlla atte na créé na lii, ñëpp a ko rafetlu daal. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ñu ngi koy ñaanal jàmm, ñu ngi ñaanal ñëpp, yéen ñi ci liggéey tamit Yàlla may leen jàmm. En tout cas ñun moom Medoune Seye moom ñu ngi koy, suñu doom la, waaye ñu ngi ciy rafetlu lu muy def yëpp, lu mu def yëpp lu baax la, macha Allah. Ñu ngi ñaan Yàlla na yokk, Yàlla na yokk, Yàlla na fulandi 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 ba ñëpp xaj. Am nañu xaj sax, mais bëgg nañu daal ñëpp xaj ci, na yokk daal, na yokk, na yokk ba yëg ko, macha Allah. Ñu ngi ñaan Yàlla na jëm kanam, ñëpp xaj nañ ci, macha Allah. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Rafetlu ko rek, toujours rafetlu ko rek. Ba ma ko déggee ñëw, benn jigéen moo ñëw sama kër bind kii, mais jour dimanche première bi dafa tardé woon, dafa feebaroon daal, ñu yóbbu ko Baudouin. Dimanche bi prochain nag la ñu bindiwaat, ñu ñëw kii ko. Waaye Medoune Seye xam naa ko depuis xale, temps xale, ndax depuis 72 maa ngi dëkk fii.
Xam nga loolu yàgg na. Xam naa ko bu baax, mais xamatuma sax, waaye xam naa ne xam naa ko. Moom it bu ma gisee xam na ma. Mais lu rafet la taxawee daal, Yàlla na ko Yàlla taxawal ci taxawaay yu rafet, moom it yokkal ko, macha Allah. Ñaan naa, ñaan naa, ñaan naa, ñaan naa ci biir xol bi, macha Allah, merci.
Kontaan bu baax a baax a baax, ndax lu mel nii bu amee cim dëkk dañ ko war a fésal, dañ koy fésal, ndax Medoune Seye li muy def moom du ren la ko mos a def, du daaw la ko mos a def, ay ati at mu ngi koy def, te moom buggul sax ñu wax ko ci kaw. Comme bu fabee ay xale yu toll nii di leen dugal ci néegub góor, lii dafa neex, parce que kilifa yi fi nekk ñëpp, ku ci nekk da ngay ñëw rek indi sa gune, kii ñëw indi guneem, lépp moo koy def. Loolu dara dax ko, sant rek ak gërëm ak di ko ñaanal mu am ci xéewal taw féex bi mu doon, Yàlla yokkal ko ci ay taw féex. Ñi am ni moom te defuñu ni moom, dañ leen di ñaanal ñu am xel mi mu am ba def ni moom, ndaxte moom dafa yemul ci lii rek, day def dans du social. Kon ñi mel ni moom te am li mu am, dañoo waroon sax ñëw ci moom di waxtaan ak moom, di xool ni muy defee, ñëpp di ko def pour ñëpp mën cee am. Ndax kat ay jullit lañu te ay nawle lañu. Képp koo xam ne am nga, jarul ñu la koy wax, da ngaa war a gestu sa morom, gestu sa mappandoo, gestu sa nawle pour mun a nekk ak moom, dimbale ko ci li mu nekk, ndax jamono bi xaw naa dëgër. Mais lii muy def nii moom, ñi mel ni moom waroon nañoo def ni moom, nga xam ni dëkk bi kenn dootul sonn. Parce que moom yemul ci jong ci dugal xale yi ci néegub góor de, mu ngi ci école yi, mu ngi ci daara yi, mu ngi ci mouvement wu jigéen ñi, mu ngi ba ci commissariat de police yi. Est-ce que xam nga ni day yóbbu ay añ toujours ci ay commissariat de police? Daf ko fa yóbbu pour ñaax leen, surtout ci période de confinement bi. Jël na fi lu bëri séddale ko commissariat de police yi, won leen ni leen coono bi ngeen di daj ñu nit bokk nañ ko ak yéen. Mais am na ñoo xam ne loolu lépp defuñu ko. Kon moom daal alhamdulilah, yal na ko Yàlla yëkkati ci kaw bu baax a baax a baax, incha Allah.
Bëggoon nañoo xam sëgam yow tey mag nga, daan xarafalee xale yi démb ak ñu leen di xarafalee tey, lan moo ci différence?
Bëri na, bëri na, bëri na, bëri na, bëri na. Yaa ngi nii toog fi ñu koy defee, bu doon ca jamonoy maam doo fi ñëw, benn jigéen du dugg fii. Mais léegi soppeeku na, ñiñ koy def ay gune yu ndaw lañu. Booba ñooñ koy def dañ doon toll ni gune yi 20 ans, 25 ans, xam ni dañ koy defee ci àll ba, kenn du ko fekkee, ay góor yu nee na fay nekk, jigéen du fa dem mukk. Te balaa ngay dem dafa am aada bu ñuy def ak yow. Bu ñuy defee ak yow aada ba pare, nga toog fa ay fan ba ñu wér péng, ñu doog leen di delloosi ci dëkk bi. Defal lañ fa defal, wax leen néegub góor nu mu mel, jàngal leen àdduna, jàngal leen booloo, jàngal leen bokk, jàngal leen ànd, ñu doon ay nawle yoo xam ne c'est comme dans un cantonnement militaire. Contingent bi ni muy xaritoo noonu la mbokki lël doon xaritoo. Mais loolu amatul tey. Léegi gis nga jigéen sax mooy fab doomam yóbbu, ñu dugal ko néegu góor mu dellu si. Moo tax jikko yi wute na, jikko yi mag ñi amoon ak jikko yi gune yi am wute na, parce que booba dañ la doon jàngal àdduna. Boo gisee sa moroomu papa, boo gisee sa moroomu yaay, boo gisee ku la mag, boo gisee koo mag, boo gisee koo tane, boo gisee ku la tane koy dimbale, lépp dañ la koy jàngal ci biirub nekk. Buñ la jàngalee ba pare nag, boo dellusee ci kër gi, Yàlla def nga takk soxna, da ngay daldi doon boroom kër complet. Mais ñii ay gune lañu, ils sont entre 5, 10 ans. Boo leen bëggee wax loolu lépp mënta dugg ci seenu bopp. Bu ñu génnee aussi mooy loolu, yaay bi papa ba amul jot ci kër gi, yaay ji moo koy def. Nu xale bi tëddee ba mën a téye boppam sax ba mën a wér ci fan yu gàtt, mënuñu ko bàyyi. Dañuy bàyyi xale bi moom muy def di tëddee nu ko neex, di waxee li ko neex, di lekkee li ko neex. Te boobu même lekk gi dañ lay jàngal ni la foo mën a dem ci àdduna bi war ngaa mun a lekk lekk googu, ndax dañ lay jàngal lekk fii ci biir lël bi. Mais ñii xam nga ne xamuñu lekk, xamuñu dara. Wute na bu baax a baax a baax, wute na bu baax, wute na dans la formation, wute na dans la circoncision, wute na également dans le fonctionnement ci biir lël bi, wute na également à la sortie, nit ñi am beneen xalaat, beneen gis-gis, beneen man-man. Wute na quoi, wute na véritablement, c'est entre A et Z quoi, wute na.
Wute na largement.
Kon papa, ñu ngi lay jaajëfal.
Yaaw, sant bu baax.
Di la sant.
Ah, Fekh TV de moom neex na. Yal na yàgg lool.
Waa, ñaanal.
Yal na am ndam.
Amiin, amiin.
Yàlla ngeen dem ba am seen télévision wu bopp, ñëpp di leen seetaan. Ngeen am seen rajo, am seen journal, am seen lépp. Ndax Géejawaay kat moom féex moom, féex moom bu daal di ñëwee rek day daal di neex. Te féex moom lépp a ngi ci taw féex féex.
Sëñ Medoune Seye, xanaa di ko nuyu, di ko ñaanal, parce que ku dem ba def affaire sociale rek, c'est quelque chose. Askan bi ci boppam ñoo ko soxla woon, kon dañuy kontaan ci li mu def ba bëgg a dee. Ñu ñëw nag jàppale ko ci loolu, parce que ñun tamit dëgg la, dañ fee askan bi lañ fi nekkal, te social tamit dañ ci war a dox lu bari. Kon bu defee initiative bi, ñu dañ ci ànd, ñu rafetlu lu mu def, kontaan nañ trop. Du ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may fan bu gudd, wér gi yaram, te aussi ay promotion, yeneen promotion chaque année ñu ngi koy mën a di ko renouveler. Kontaan nañ trop.
Léegi lan ngay ñaax ñi nga xam ne ni am nañ moyen bi te defuñu moom pour ñu ñëw moom tamit jàpp ci social bi?
Ah, dañuy war a def ni comme moom rek. Bu la Yàlla mayee yenn yi, da nga war a dimbali néew yi doole, parce que li mu def nii am na ñu ko soxla de, am na ñeneen ñu am te defuñu ko. Moo tax ñun daal ñi nga xam ne dañ ko am tamit te war koo def, nañ ko defal nit ñi. Am na feneen fu mu xaj, defal ko nit ñi, parce que dañ koy soxla trop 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 trop. Da nga gis ku ñëw ne ma: "Madame, sama lii, sama lii, sama lii." Mais bu la Yàlla moyen nga organiser fii lii, gars yi ñëw indi seen nga xam ne amuñu, ñëw tam ñëw def, dañ ciy kontaan trop ci loolu. Góor bu nekk war nañ ko xarafal, loolu moom dañ ko fay fekk bu njëkk te lañ koy continuer. Et en plus, comme Yàlla may ñu tamit am nañ ci spécialiste yoo xam ne loolu rek lañ la Yàlla may, jàng nañ ko, xarafal bi du doon problème, dañ koy def avec kii, avec kontaante daal dañ koy def. Te en plus dañ koy def gis ci réussite tamit. Wax dëgg Yàlla, ñu fi jot a semaine passée ñu fi defal parce que quart bi yëpp wér nañu, ñu ci wérul xalaat tuuti rek. Ñu ñaan Yàlla li ñu commencé nii ñu eggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Ñaari journée yi mun nee ne bee passé def nañ 107, te tey moom fas yéene nañ defar 110, 1110, waaw. Te am na ñeneen ñoo xam ñu ngi leen njàmbaasaal ci suuf si tuuti, à peu près daal 250 xale moom xam naa ne moom dinañ ko xarafal tey, waaw, ci deux journées yi.
Waaw. Gisee daa mel ne yaa ngi jàpp ci combat bi, yaa ngi defar loo defar ni?
Waaw, ay caay la ñuy defar, ay was yooyu pour jox gaa yi rek ñu naan ak yooyu, waaw.
Kon tey dañoo bëggoon nga wax ñu sa xalaat tey ci li nga xam ne nii Serigne Medoune Seye borom Tawfekh mu ngi koy def si koñ bi, mooy di xarafal xale yi.
Waaw, kooku de boole ma laajee ci moom dinaa sawar. Mu nekkoon koo xam ne daanaka ñun ñëpp ñoo màggandoo fii ci HLM Paris bi. Mu nekk nag ku ñu yàgg ak moom, sunu xale yëpp ñu ñoo màggandoo ak moom fii ci koñ bi. Mu nekk ku baax, mu nekk ku yaatu, mu nekk koo xam ni ñaq tedd la ko ñëpp xamee. Waa, ñaq dund la ko ñëpp xamee. Mu nekk koo xam ne wax dëgg ne Yàlla séq naa ak nit ñi jàmm, séq naa ak nit ñi salaam. Mën na jàppale doomu aadama, mën na yërëm na doomu aadama, te mën naa sonn ci nit tamit. Waaw, loolu xam naa ko ci moom bu baax a baax a baax, ndax man fii ma taxaw di wax nii, su ma taxawee di wax ci moom ni ku ma xam xam ne li may wax dafay dëgg, parce que dañoo yàgg ak moom. Ñun fii ñun ñëpp ñoo nekkandoo HLM Paris bi, fii ñoo fi màggandoo ñun ñëpp. Kon baax laa xam ci moom, yaatu laa xam ci moom, nangoo liggéey laa xam ci moom.
Man maay coordonnateur journée de circoncision yi. Li may tàmbalee damay wax alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax sunu borom mooy def nit tàmbali dara ci bismillahi rahmaani rahim, yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Bu la ko defalee nag da nga koy sante. Ni nga koy sante mooy alhamdulilahi rabbil alamin boo xamante ne sa biir xol la jógee, nga jublu ci sante ko ko. Boo ne alhamdulilahi rabbil alamin, da nga ciy teg jërëjëfe Serigne Medoune Seye borom tawféex, jërëjëfe Serigne Medoune Seye borom tawféex. Ndax jëf ju rëy ji nit ku ko defal population amuluñ ko lenn lu dul jërëjëf. Xanaa di ko ñaanal sunu borom yokku ay xéwalam, yokku kàttanam ak mën-mënam ak lépp lu mu bëgg rek moo ko xam, sunu borom yombalal ko mu jot ci. Comme ni ma ko waxee woon la ci première édition bi, tey ñu ngi ci sunu deuxième édition. Mu nekkoon loo xam ne yombul woon au départ, mais alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xam ne sunu borom jàppale nañu, Ci ndimbalam ak yërmandem bañ sottal ko, jeexal nar ko jeexal ci jàmm. Boo xoolee 250 xale la yu ñu répartir ci ñaari journée, muy le 18 passé ak tey le 25, ñu leen doon xarafal di leen dugal néegu góor. Donc loolu tey mooy dernière journée bi ci mbaax ak yërmande ak ndimbalu Serigne Medoune Seye borom tawfeex ci la ñu recensé xale yooyu. Comme niñ ko waxee woon, xale bu ci nekk rek utaloon nañ la mbubbu njulli, utal nañ la mbubb boo xam ne moom ngay génnee. Boo xoolee xarafal nañ leen ci jàmm, donc sant Yàlla daal en quelque sorte.
Mbokk internet yi, ñoo ngi woon fii ci HLM Paris ci deuxième journée bi nga xam ne nii mooy journée de circoncision bi nga xam ne waa jàppal ma jàpp ànd ak Serigne Medoune Seye borom tawfeex ñoo ko fi doon maye. Ñu ñëw fi nag, population bi rafetlu ko torop, waa HLM Paris rafetlu ko. Mu nekk loo xam ne nii moom nee nañ fii la juddoo, fii la yaroo, fii la màggee, te bi mu amaatee ñëw na pour dimbale waa goxam. Mu nekk journée boo xam ne da ko doon maye muy ñaari fan, dimanche bee passé ak dimanche bi. Ñu jot fee xarafal 250 xale. Mu nekk loo xam ne nii population bi yëpp dañ koo rafetlu. Ñun nag waa Fekh TV ñoo fi ñëwoon pour taataanal leen li fi xew. Ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon.